Lat Diop sàcc la bu màgg te mag. Waaw, sàcc bu réew, arrogant te xamadi te ñàkk jom. Li tax ma def vidéo bi nax, parce que gis naa yenn ci ay prête-noms di jubilé, di fen naan Lat Diop kenn jàppewu ko sàcc alalu askan wi. C'est faux. Lat Diop instant bii nii rek détournement deniers publics nañ koy toppee ak blanchiment capitaux. Waaw, jéem a setal xaalis bu mu sàcc riba saaku deret. Waaw, Lat Diop Lonase ay milliards la fa sàcc. Waaw, te incha Allah rabbi bi ñu ko defee mandat dépôt ba mu dem ci kaso bi xaar ñu yóbbu ko instruction, dossier ministère sport laa lay wax nii de, bés bu ko pôle financier ubbee di ngeen gis ni Lat Diop rek ministère sport bi rek laa lay wax nii ay milliards tamit la fa sàcc. Waaw kañ seede Yàlla, Lat Diop nguuru Macky Sall saa waay top 10 su sàcc yi gën a mag da nga ko siy boole. Waaw, ay milliards yu dul jeex la sàcc ba pare tas ko si prête-nom yi, ay restaurant, ay studio musique dernière génération ak yeneen yu dul jeex. Waaw, ñun fii nañ dëkk de. Lat Diop boo leen ko gisee muy tëbakat dal ànd ak reewaande arrogance di saaga Ousmane Sonko guddeex bëccëg. Waaw, naan ay kii da nga waroon tëj xaw ma lan ak lan, parce que amul compétence, amul diplôme. Saaga Ousmane Sonko nañ ko falee. Waaw, buñ koy fal ministre sport laa lay wax nii, yóbbu ko ministère sport muy jiite sport, saaga Ousmane Sonko moo taxoon ñu fal ko ministre. Lat Diop kese ci histoire u Sénégal laa lay wax nii moo saaga gor opposant bu askanu Sénégal yaakaar di ko saaga guddeex bëccëg ba ñu fal ko ministre. Ngeen xam ni Macky Sall la bon, Macky Sall moo gën a yées ci histoire générale u Sénégal. Waaw kañ, même avocat wam bii nii saa waay Maître El Hadji Diouf, kii bu yoon defee yoon rek laa lay wax nii dootul nekkati avocat fii ci Sénégal. Waaw, yow tamit xaaral quoi, xaaral plainte Ousmane Sonko ak yeneen ak yeneen. Waaw, demoon France gaan si fa gaan xale bu ndaw ah kii saa waay kii dafa war a ci nekk sax avocat wala boog. Ñun fàttewuñ de te duñ fàtte dara incha Allah rabbi, jub jubal jubanti lekk. Waaw, pôle financier nax gaama la sum waay, ñu ngi leen di féliciter di leen encourager ñun askanu Sénégal di yàqamti nax. Waaw, si homme d'affaires yi, homme d'affaires yi ngeen di dégg, homme d'affaires bu Macky Sall yi ay milliards saawaay xoole nañ sàcc ñoom tamit. Waaw kañ, ku lim juum nax homme d'affaires yi yéen xam ngeen leen ba si yenn waykat yi. Waaw, saa waa ji di naan deretu askan wi, ñii ñoo gën a yées sax dëmm gaan man la sum waay, ñoom ñëpp seen place kaso la. Waaw, te incha Allah rabbi bés bu ñu nekkee député, loi yi ñuy ñëkk voté incha Allah rabbi dinañ def le tout pour ñu criminaliser détournement deniers publics, parce que ñii ñoom ñëpp laa lay wax nii sàcckat yi képp ku ñu jàpp waratoo génn ci kaso bi, da war a tëj ci kaso yi à vie. Waaw, parce que gaan reykatu nit yi sax ñoo leen tane, te ñoom en même temps ay reykatu nit nañ, parce que rey nañ fi ay sénégalais yu dul jeex. Waaw, ñii seen place kaso la à vie, ay poson nañ pour askanu Sénégal. Waaw, baaxuñu, santuñu Yàlla. Mala sum waa ji làmmiñu askan wi noonu naa fekk yaa muy but budi si dëgg ak si jàmm ak salaam. Tos ba teng sa.